RFM Matin, 7h40, sunu gan Bouya Diop, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Babacar.
Di nuyu Georges Déthié Diop, bokk nga ci kilifa yi seq Fédération des assureurs du Sénégal, maanaam ñi yëngu ci wàllu assurance ci Sénégal. Seen mbootaay googu nga xam ni ëllëg am na ndaje bu ngeen di amal ci Ndakaaru ngir waxtaanee wàllu assurance, rawatina li ñuy wax carte brune, di carte boo xam ni xeetu assurance la boo xam ni boo nekkee ci Afrique sowu jant, foo ci mënti toll, assurance boobu day valable. Lan moo ci bees? Ndax loolu yàgg naa am, boo di tukki sax ñu ne la utal, boo waree tukki war a jël sa oto jëlee ko ci réew mel ni Sénégal dugg feneen foo xam ne ci Afrique sowu jant la, ñu ne da nga war a wut assurance boobu. Kon lu ci bees?
Jërëjëf Babacar. Donc maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp, di profité aussi def benn correction bu ndaw ci sama ay fonction. Man, je suis commissaire contrôleur. Donc di liggéey foofu ci direction des assurances, bokk ci ministère des Finances et du Budget. Donc.
Directeur général adjoint carte brune boobu.
Déedéet, maanaam man nee naa la ci wàllu état bi laay liggéey. Ministère des Finances et du Budget. Mooy kër gi nga xam ni mooy saytu wàllu assurance yi. Waaye ci suñ biir liggéey, notamment ci carte brune boobu ñuy wax, état bi dafa am tànk. Donc man tànk boobu moom laay taxaw foofu ci biir bureau national carte brune bi. Loolu moo waral li ñuy organiser suba, muy assemblée générale bureau national carte brune yi nekk ci CEDEAO bi yëpp. Ma nekkoon ci comité d'organisation bi, moo waral sama teewaay fii tey di wax ci kàddu Fédération sénégalaise des sociétés d'assurance. Loolu mooy wax ji. Léegi nag, bu ñu waree xuus ci biir mbir mi, bu ñu wax carte brune, boo seetee képp ko nga xam ni da ngaa yor oto, yoon daf la digal nga am assurance booy souscrire, boo xam da nga ko war a jënd. Mooy tax ci sa oto boobu, boo ci yàqee yëfu jàmbur wala nga gaañ ci nit, assurance bi man koo fay. Waaye bu fekkee ni oto bi dafa jógee beneen réew bu dul Sénégal, wala mu génn Sénégal dem ci beneen réew, bu jëyee amee, kooke nga xam ne yàqal nañ ko wala gaañ nañ ko, pour mu fayeeku dina xaw a jafe ci moom, ndax day war a dem réew ak réew ngir toppatoo ji ay mbiram, toppatoo ci dossier am ngir ñu fay ko. Léegi pour lu mel noonu bañ a am, réew yi nga xam ne ñoo seq CEDEAO, ñu toll ci 15 états, en 1981 dañoo booloo, ñu ne léegi dañuy def lu ñu tuddee système international d'assurance de responsabilité civile automobile. Loolu boo seetee, kuréel yu bëri am na fa. Boo demee fu mel ni Union européenne, am na lu ñuy wax carte verte. Boo demee fu mel ni Union du Maghreb aussi, am na lu ñu fay woowe tamit carte verte. Bu dee CEMAC, nga xam ni mooy équivalent wu peut-être UEMOA fii ci Afrique de l'Ouest, Afrique soowu jant, am na lu ñu fa woowe carte rose. Donc fii ci Afrique soowu jant tamit, li ñuy wax CEDEAO, carte brune, loolu mooy équivalent bi. Léegi nag ni mu tëddee nii la: képp koo nga xam ni da ngaa war a génn sam réew dem ci beneen réew bu bokk CEDEAO, da ngaa war a jël carte brune boobu, maanaam da nga koy jënd, mooy doon sa assurance foofa. Boo demee, boo fa defee loo nga xam ni maanaam ñaanuñu ko, lu mel ni accident bu fa amee, bu ci nit gaañoo wala nga yàq ci alalu nit, bu boobaa carte brune boobu mooy fay. Donc ka nga xam ne gaañu na ci ca réew booba, du soxla muy génn di dem ci fa réew bu oto bi dëkk, di fa lijjanti dossier am, di ko topp, mais carte brune bi moom moo ko koy topp tool. Loolu nag ci ay jamono la woon, parce que dañoo demoon ba ci biir mbir mi xaw a sooxe, ba carte brune bi li mu waroon a jouer sax mënatu ko woon a jouer. Ci biir loolu, en 2016, réewu Sénégal ni léegi carte brune bi dañ koy def ba nga xam ni képp ko nga xam ne yor nga oto rek, boo jëlee assurance dañ la koy daal di jox. Ndax liñ gisoon mooy képp kuy tukki di génn Sénégal dem ci yeneen réew Afrique yi soowu jant yi, moo ko doon jël. Waaye loolu li ñu doon dajale ci xaalis doyul woon ngir carte brune mën a jaamaarloo ak li nga xam moo fi nekk ci ay accident yu ñu war a fay. Léegi biñ ne en 2016 bi état bi ne léegi képp ko nga xam yor nga oto, boo jëlee assurance dañ la koy jox, dafa permettre bureau national yi, ku ci nekk nga mën a dajale xaalis bu doy ba nga xam ni di nga ci mën a jël en charge ses frais de fonctionnement, waaye tamit di nga ci mën a fay li nga xam ne war nañ koo fay ci wàllu accident. Loolu fii ci Sénégal 2016 lañ ko def. Bi nga xam ne dem nañ ba ci biir, réew yi ci bari topp nañ ci Sénégal. Dem nañ ba nga xam ni sax kuréel gi nga xam ne moom lay wooyee ci biir CEDEAO la conférence des chefs d'État, dañoo mujj sax fekk Sénégal ni lii Sénégal def, ñoo ngi koy digal bépp réew boo xam bokk nga ci CEDEAO mu def ko.
Ngir mën a jox système bi ay moyens financiers yu mën a remplir ay missions.
Xam nga, bu ñu déggee ngay wax ni assurance bi dañ ko gën a ñoŋal parce que li assurance yi di am ci xaalis xëy na mënul woon couvrir nangam ak nangam. Loolu bu ñu ko déggee daf ñuy jaaxal tuuti, ndax assurance, au contraire, ñi nga xam ne ñooy usagers yi, borom woto yi, dañoo jàpp ni am nañ xaalis. Te sax buñ la waree dàmp war la lijjanti, da nga cay sonn lool, dépenser ci sa doole, sa xaalis, sa téléphone. Te bala moo sotti fekk daanaka la nga waroon jot sax xëy na dépensé nga ko ba noppi.
Dëgg la Babacar, li nga wax dëgg la, am na solo trop. Waaye balaa may sori foofu, faaw ma leeral ci carte brune ba tey. Dafa mel ni déggante wuñu. Xam nga, oto bi nga xam dafa jóge Mali ñëw Sénégal, assurance am ma nga Mali.
Comprendre nañ ko de.
Waaw.
Maanaam foo toll ci Afrique sowu jant mën ngaa réparé wu.
Exactement, waaye dama lay xamal ni la li nga xam dañ ko doon dajale te xaalis boobu matewul li ñu koy doyee mooy xaalisu carte brune bi nga xam ni fii Sénégal, carte brune Sénégal moo war a fayal oto Mali bii ñëw. Li ñu doon dajale ci xaalis fii ci Sénégal doyul woon pour carte brune Sénégal man ko. Mali tamit lañ fa doon dajale doyul woon pour bis bu oto defee foofu, oto Sénégal defee foofu accident Mali, doyul woon pour ñu fay victime malienne bi. Loolu mooy jafe-jafe moo taxoon ñu léegi dañ koy réformer, def li ñuy wax systématisation. Képp ko xam yor nga oto, ngay génn Sénégal wala ngay génn sam réew wala nga ñàkk ko génn, dañ la koy jox. Déjà avantage bi mooy day gën a moins cher. Beneen avantage bi mooy ki nga xam ne amoon na fii problème ak oto malien, dafa waroon dem Mali pour jëli ko fa, dañoo waroon xaar malien yi fay. Léegi fii dañ ko koy avancé, malien buy fay, bureau national bi lay fay directement. Loolu mooy peut-être ñaari avantage yi. Li nga wax tamit ci wàllu maanaam fay sinistre yi ci accident yi ci compagnie d'assurance, dëgg la. Ñaare bu accident amee, nit ki dinañ sonn trop pour dajale lépp li nga xam ne mooy kayit pour déposer ko, defar dossier ñu fay ko. Dina ca dox ba sonn, dina ci woote ba sonn. Loolu dañ koy reconnaître ñoom assurance yi, compagnie d'assurance yi, parce que état bi aussi mi ngi leen di contrôler, mais ñoom seen bopp dañ ko reconnaître. Ba tax na ci ndajam suba mi nga xam war nañ koo def, dañoo invité képp ko nga xam ni transporteur nga, invité nañ chauffeurs yi, invité nañ association des victimes, invité nañ consuméristes yi, invité nañ aussi la société civile, parce que dañoo bëgg, invité nañ la police, la gendarmerie et ainsi que les sapeurs pompiers fii ci Sénégal ak yeneen réew yi nga xam si dañuy bokk ak douane, transit, ñoom ñëpp invité na leen. Parce que léegi li ñu bëgg ci ndaje moom mooy bu ñu defee cérémonie d'ouverture bi ba pare, am na benn table ronde bu ñuy organiser boo nga xam ni ku ci nekk da ngay jël kàddu, wax li nga xam ne mooy li la naqari, wax li nga xam ne aussi xëy na mooy ci sa mooy sa tort ci biir mbir mi. Donc ci biir table ronde boobu, assureurs yi incha Allah bëgg nañoo jàkkaarloo ak seen i partenaires ak les parties prenantes du système pour maintenant reconnaître seen i tort, li ne ah ay la yéwén kat, depuis 35 ans ñoo ngi dem, waaye mbir mi demewul na mu war a demee.
Mais justement, loolooy problème bi. Bu ñu amul diligence boobu Sénégal gi ci ñi nga xam ne ñoo souscrire ci yooyu assurance, nan la ñuy amee diligence bu gaawee noonu bu ñu fekkee dem nañ bitim réew? Kon ndax bala ngaa lijjanti loolu, lijjanti li fi ne ba pare.
Li nga wax dëgg la, mais comme ni la ko waxee, mbir mu bees la. État bi de bi ñu bi assurance amee Sénégal ba léegi, état am na direction boo nga xam ni moom moo leen di superviser, di leen surveiller. Am na liggéey yu bees yoo xam ne ñoo ngi koy def. Déjà yenn sinistrés yi, li ma leer mooy tàmbali nañoo yëg changement bi. Am na ci ay exemple yu bëri yu ma la mën a jox yoo xam si xëy na bu fekk xaw ma ndax temps bi dina ko permettre am déet, ñoo xam ne xëy na defoon kii def nañ accident ci biir at bi ñu fay leen, alors que ci ay jamono da nga ne def accident di toog ay at di daw, ñu naa la chèque bi ma nga Mali, fayaguñ ko, fayaguñ.
Mais ci yoon warul def sax ay weer bu ñuy wax waxi at.
Li nga wax Li nga wax lépp dëgg la, mais aussi Afrique lañ nekk, dafa am ay réalité am.
Loolu coow la.
Parfois da ngay def accident, balaa ngay jot PV wala PV bi balay accès ci compagnie d'assurance mën naa jël 3 semaines ba 4 semaines.
Non, Sénégal amuñu problème yooyu. Constat, PV, gars yi dañuy matal seen kayit yëpp, souscrire à toutes les conditions des assurances, di toog ay 4 at. Gis nañu toog 4 at du ñu mën a jot seen xaalisu assurance.
Babacar, man du ma jéem a défendre luñ mënta défendre. Man kaddu assureur Sénégal yi moom laay waxee tey, waaye fàttali naa la ko sànq ci sama njëlbéenu kaddu, man ci état bi laay liggéey, je suis chargé de les contrôler. Donc nee naa li ngeen wax fii yii yëpp dëgg la. Assurance yàgg nañ leen jeter la pierre. Dëgg la.
Mais En fait problème bi mooy état bi nga fi toog, état bi am nga cër ci état bi. Donte sax kaddu assureur yi nga fi toogal tey. Waaye est-ce que nguur gi nga xamante ne mooy réguler, est-ce que gënul woon mu njëkk a lijjante jafe-jafe yi nga xamante ne moom la nit ñi jànkonte ci assurance, di doog a jégaani di defi leneen?
Non, kii jéggaane li nga xam ne ñoo ngi ko jànkuwante assurance fii ci Sénégal.
Quand je dis jégaani moom mooy par exemple jéem a évoluer.
Comprendre ba léegi dafa mel ni Victime bi nga xam ni oto daf ko mbëkk, muy oto sénégalais ak oto malien, pour man victime sénégalaise la. Kooku dañ ko war a défendre, quel que soit en fait provenance su, en tout cas nationalité l'auteur de l'accident, ki nga xam ne moo def accident bi. Waaye bu ñu nee dañuy régler ñi nga xam ni oto sénégalais moo mbëkk ba pare, parce que fii Sénégal la. Léegi ñi nga xam ne xëy na ñi ngi ci booru Kaolack, ñi ngi ci li ñuy wax le corridor Dakar Bamako, diggante fii ba Diboli à la frontière, am na ay accident corporel, am na ay accident matériel. Ñu ni ñooñu dañuy toog bañ xaar li sinistre yi nga xam ne fii ay oto sénégalais ñoo ko def. Loolu tamit du sotti, sëriñ bi. Loolu moo tax ñu ni dans le cadre de cette carte brune nañ jël ay mesures yoo xam ne ça nous permettra de payer rapidement. Actuellement fi ma lay wax nii, victime carte brune yi sax, fay gi ñu leen di fay moo gën a gaaw fay gi ñu fay victime sénégalais yi.
Foog naa comprendre tamit li fi Georges di waxee. Maanaam mbay ci sawewu tànk ba la ñoo wax waxi carte brune CEDEAO. Sunu assurance locale yii, li ciy sooxe, kañ lañ koy régler?
Li ciy sooxe ñoo ngi koy régler, incha Allahu. Du ma ni dinañ xëy ni cëpp rek am solution boo xam toute faite loolu, comme ni ñu koy waxee, ndax kii ndar xëyul sotti, mais fii ak fan, fii ak weer, fii ak at dinañ gis
ba assurance des assurances Sénégal ba léegi ñu toll fii, ngay am jafe-jafe, sa assurance fay la lim la ameel.
Dégguma laaj bi.
Maanaam ba assurance di am ba léegi ci àddina, Sénégal toll fii ñu toll 2019, ñu toll ci sooxe yi ñu ci seetlu ci wàllu assurance ci réew mi.
Ab laaj la wala ab?
Ab laaj la, maanaam nan def ba toll foofu, c'est-à-dire bi
Lan moo ñu yóbbee loolu?
Waaw, justement ñu toll ci waxtu wi ba léegi di seetlu ni ay yéex-yéex ak i sooxe dafa am ci biir wàllu assurance ci Sénégal.
Bon, liñ ko yóbbee, xam naa du neex a wax fii rapidement, parce que lu bari la. Sànq wax naa problème PV, ngeen ma Sénégal amul problème PV. Xëy na loolu yow sa opinion la. Man dama ci liggéey, gis naa PV yi, délai yi muy agsi ci biir compagnie d'assurance yi. Ñi am accident aussi parfois gis nañ délai yi ñuy amee kii PV. Boo xëyee, boo demee ba nga am sa PV ginnaaw accident bi, di nga dem wuti devis. Devis bi léeg-léeg dina jël ay fan. Boo déposé devis bi, compagnie bi dina ko réceptionné avec temps bi muy jël pour mu àgg ci ko war a ki nga xam moo ko war a traité. Kooku bu ko jotee, selon ampleur devis bi, assurance du ñëw rek def chèque fay la, faaw mu nommer un expert. Expert yi tamit xëy na à ce niveau là, xaw ma ndax nombre expert bi ñu am par rapport ak nombre accident bi am Sénégal doy na wala déet, mais foofu tamit mën na faa am ab yéex-yéex, ndax expert bi tamit bu fekkee doyuñu te compagnie yëpp ñoom la ñuy nommé tamit, dina indi foofu ay yéex-yéex ba nga xam ni diggante fi accident bi di amee, fi ngay amee sa PV, am sa devis, déposer sa dossier, ñuy nommé expert, ba expert di déposer rapport am, traitement boobu yëpp day jël temps. Du ma leen ni état bu si nekk temps bi lay jël, mais selon la en fait la diligence en fait des parties, muy ki nga xam moo am accident bi, mooy ki peut-être mooy compagnie d'assurance ak expert bi, mën na indi yenn situation yi. Comme ni ma la ko waxee sànq nag, du ma défendre mukk compagnie d'assurance yi, mais lii nii bokk na ci facteurs yi nga xam ni moo mën a expliquer délai yi ñuy gis nii ci maanaam règlement sinistre yi fii ci Sénégal.
Ndax mënuñoo jox ñi nga xamante ne ñoo di assureur yi ay délai? Ndax nguur gi itam bu fekkee ne bëgg naa réguler mbir ma, mun na koo réguler.
Moom mi kay moo leen di contrôler.
Voilà, ne leen au moins délai bi lañ leen mayeti ci yenn étapes yi. Ndax est-ce que ci wàllu boppam sax du ñoom ñooy assureur ñooy gën di traîner mbir mi?
Sénégal dafa bokk ci kuréel gu mag bu ñuy woowee CIMA, boo nga xam ni kuréel la goo nga xam ni réew yi zone franc yëpp dañ cee bokk. Kuréel googu mooy saytu mbirum assurance.
Code CIMA.
Voilà, code CIMA ci biir zone franc bi. Léegi boo xoolee code CIMA boobu, lépp lu nga xam ni wàllu dommage corporel lañ koy wax, maanaam nit ku gaañu ci accident, foofu teg nañ fa ay délais yu leer yoo nga xam ne assureur bu ko respecté wul, am na ay pénalité de retard yu saf sàpp yoo xam moom la ñuy teg ci sa kaw. Moo tax foofu fa la en fait jafe-jafe yi moom wàññeeku na fa bu baax. Li nga xam ne moo des nag muy dommage matériel, état dafa xaw a jàpp ni dommage matériel diggante ñaari way jàmbur la. Donc bu amee ki nga xam ne moom la alalam yàqu sax, moom li ñuy wax dommage matériel, bu ko neexee bu mënee maye mu ni man baale naa, mais bu baalewul tamit am na droit dem ñu fay ko. Mais dañ ni comme état dafa jàpp ni ñaari way jàmbur la, moo tax état jàpp ni foofu jarul mu fay teg ay délai. Ku ci nekk yaa war a xool, comment dire encore, selon la diligence des parties.
Te mu am obligation bi nga xam, te mu am itam obligation bi nga xam ne teg na ko usager bi ci wàllu matériel aussi.
Waaw, may ma àggale, foofu laa jëm si woon. Li nga wax ni est-ce que jotul état teg ay délai, xëy na noonu état tege ay délai ci biir corporel bi. Xëy na bu fekkee li ñuy constaté nii kon ne di am, dina jar état nag boobaa tamit jël yeneen ay matuwaay. Léegi comme dama ni woon wàllu matériel jëratul ay délai, léegi damay teg ay délai nu mu ko tegee ci biir corporel bi, avec des sanctions, mooy li ñuy woowee des pénalités de retard. Ku fayul ci nangam, pénalité yi dal sa kaw.
Léegi seetlu nañ itam ne assurance yi ñi ngi gën a jéggi mbirum assurance matériel ak nit, dem ba ci di def sax xeetu liggéeyu banque. Seen sañ-sañ la, waaye itam est-ce que du gën a compliquer yëf yi? Li leen war ci seen liggéey bu njëkk di wàllu assurance matewul, ñuy dugg ci wàllu mel ni ay banque léegi, naan nit ñi kaay dénk leen ñu sunu xaalis mu ful fileeki at ak ñoom seen.
Waaw, loolu tamit xam naa peut-être faaw ma expliquer fii. Dafa am ñaari xeetu assurance yu am. Loolu ba assurance di assurance ba léegi da cee bokk. Donc du lu bees, maanaam li ñuy woowee épargne wala li ñuy woowee la prévoyance en assurance. Li ñu doon waxtaanee sànq mu jëm ci wàllu assurance auto, wàllu assurance responsabilité civile, assurance des biens et tout, loolu la ñuy woowee li ñuy woowee assurance non vie wala assurance de dommage. Léegi ci wet ga dafa am li ñuy woowee assurance vie. Donc assurance vie mooy li ngay wax noonu, kuy liggéey mën a am lu mu mën a denc par weer, mën naa dem ci assurance di ko dénk, bu nga xam ne bés bu retraité ñu mën ko koo jox. Ki nga xam ne tamit dafa am lenn soxla bu mu bëgg a faj, mën naa dem di denc. Ki nga xam ne tamit dafa xalaat ni ëllëg bis dina ñëw, maanaam ndog dal ko, lu mel ne accident wala leneen, faatu jaare ca, ay xëy na ay njabootam di am ay jafe-jafe, wala laago dal ko ca, li ñuy wax invalidité. Loolu lépp bu fekkoon ne amoon na assurance bi ngay wax nii, dina ko dimbali. Donc loolu dafa doon ay produits ak ay branches d' assurance yoo xam si ba assurance di am ba léegi dañ koy gis. D'ailleurs sax ñenn auteurs yu ci bari, bindkat yu ci bari dañoo jàpp ni loolu moo jur assurance, ndax dañoo gis ne ca jamono Égypte ba ñuy tabax pyramide yi, ña fa doon liggéey ñu leen di woowee des tailleurs de pierre, mën nañ koo tëkkale ak minebar yi am léegi. Kuñ ci fay par bis, dañoo defoon kees goo nga xam ni ku ci nekk ci li sa payoor bis bi da ngay comp as lëf def ci, bu ko defee bu accident amee wala yu mel noonu, ci lañ lay fay.
Ñu jeexalee ak seen ndajem ëllëg gi ci carte brune bi, mooy assurance communautaire boobu bu CEDEAO bi. Est-ce que xibaar yi yegg na ci ñoom war a yegg, rawatina transporteurs yi, ñoom ñooy gën di yittewoo yooyu sax?
Waaw, foofu mën naa la wax ni xibaar yi yegg na fa, parce que non seulement yónnee nañ leen ay invitation, waaye sax dañoo def ay réunion, dañ leen a convoqué ay réunion bi ñu koy waajal, waxtaan ci ak ñoom, waxtaan ci ak ñoom ci liñ bëgg. Ni leen nag daanaka lu musul am ci système bi moom lañ indi, parce que mosuñu fee dem benn yoon ci ndaje mu mel noonu ñu invité fa transporteurs yi, chauffeurs yi ak yeneen partenaires yi nga xam ñoo ci bokk yëpp, lu mel ni chargeurs yi, maanaam le COSEC ainsi que en fait USETA qui est l'association des transitaires.
Jërëjëf Bouyo Diop, jërëjëf Georges Déthié.